Aljuma 21 ci weeru août, numéro bu mujj bu semaine bi ci Info du matin. Lamine Samba la ñuy dalal ci li ci yéenekaay yi. Amati mbégte di jàkkaarloo ak moom. Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi ziare, ma sœur.
Mu ngi noonu.
Ça va, nu mu demee?
Sant, alhamdulilah.
Ça va, alhamdulilah.
Bien.
Am na ñoo xam ne seen bët stagiaire lay bañ a gis. Pay ci yow. Yow laay waxal.
Kan Diaw?
Pay ci yow. Yow ma joxoñ la pay. Deux ci yow.
Lamine, bàyyi sa attaque yi nga xamee ne amul benn fondement quand même.
Ah, amul fondement.
Mais Lamine daal
Fii duñ fi tegee yax bi, wuy ma, bu ñu paree xool Modou Fall bañ ma dugg ko muy jéem.
Xoolal mu ngi kii.
Tey laay dee. Non, bàyyi naa mu sedd, bàyyi naa. Mais xoolal Fati, ñuy wax la pluie et le beau temps. Après la pluie, c'est le beau temps. Parce que Yàlla ak kii boobu nañ ko xoolaat.
Mais du fi am na foo xam ne.
Non, Non, banlieue bi moom.
après la pluie, c'est le beau temps.
Non, après la pluie, c'est pas le beau temps.
Ah, Dakar.
Vraiment, non, nous vivons la galère quoi.
Dakar
C'est compliqué.
Non, vraiment, sérieusement.
Lu xew, qu'est-ce qui se passe?
Non, mais li xew mooy Fosse yi ñooy jaxasoo ak ndoxu taw bi.
Mobilité bi moo jafe.
Te ndoxu taw bi jàllul.
Te parce que fosse yi lii la, branchement clandestin la. Léegi non, non,
C'est compliqué, c'est compliqué.
Ñu dem ci.
Non Cheikh, non, damay waxaale sama soxla parce que
Non, message bi jàllal Le message.
C'est vrai.
Léegi laa xool ci YouTube bi, ñu ne c'est la matinale la plus suivie sur YouTube Sénégal. Am na ci yoo xamante ni mun naa ko wax fii, am na yoo xam ne mënu ma ko wax fii. Après naa ko wax technique bi ci kaw.
Jërëjëf.
Mais loolu aussi tam dafa nekk loo xamante ni nii internet bi ñun moomuñu ko.
Dëgg la.
Créé wuñ ko. Nit ñi ñu ngi ñuy seetaan, dañuy profité waale autorités yëpp ñu ngi ñuy seetaan, ñu joxe waale suñu ay message.
Je suis d'accord.
Quitte à ce que sax ñu xaw a off kii beeg yooyu quoi. Mais Cheikh Tidiane, c'est vrai, ah, c'est l'horreur ci banlieue bi quoi.
Je suis
Gars yi war nañ ci jóg taxaw temm quoi, vraiment.
Je suis d'accord avec toi.
Ok, gars yi ñu ngi apprécier bu baax nag.
Jërëjëf, merci. Merci beaucoup.
Booy lii croco la.
Ñu
Ñu dem ci
Xam nga bàyyi stagiaires yi, ñu stagiaire stage mu jeex.
Non, sànq Cheikh Tidiane, léegi man la.
Yëpp.
Bu subaa.
Aywa aywa, li ci yéen kaay ñu doore koog l'Observateur, Lamine Samba.
Waaw, mu ne am na lu yees yu am ci mbiru Bati Plus. Mu ne ordonnance juge bi ak ñaari immeuble yi nga xamante ni teg nañ ci loxo. Mais l'Observateur yéene kaay it dafa dikk ak ñun ci lu yéeme li nga xam ni président Macky Sall def na ko fa nga xamante ni moom mooy ca Mali, wala wax na ko fa, ndax ñu bari ci njiitu réew ña fa nekkoon wala ña fa doon tox tànki jàmm dañ leen nañ fa yabal ay soldats. Waaye njiitu réew mi Macky Sall dafa ne déedéet, nañ ci sóor askan wi, xool bu baax a baax ni nga xamante ni noonu lañ koy def. Mbiru Thierno Alassane Sall it ak livre bi mu bind mi ngi ne fàng ci xët mu njëkku l'Observateur yéene kaay. Waaye boo xool ci suufu l'Observateur yéene kaay, benn waay soxnaam la soxla woon ci guddi gi, soxna si bañ, mu jël yat dóor ko ko. Noonu lañu ko l'Observateur yéene kaay xamalee. Les Échos yéene kaay dikk ak ñun ci Thierno Alassane Sall mi nga xamante ni nit li la ci biir livre am bi li nga xam ni mooy am ci biir palais de la République, ba ñu tuddee ko sax l'orage ci biir bureau yi, ak ni nga xamante ni nii noonu la Boun Abdallah Dionne yëgee boppam bu ñu tuddee ko excès de zèle. Vox Populi dikk ak ñun ci juge Dia mi nga xamante ni tuumaal na juge Kane ne moom ab corrompu la. Vox Populi moo ñu ko wax. Le Témoin yéen kaay dikk ak ñun ci Macky Sall mi nga xamante ni nee nañu xoj bi ñu xojoon Mali wala bi ñu bëgg a xoj Mali, Macky Sall génne na ko. Noonu la ñu ko Témoin xamale. Enquête yéen kaay it mel ni kuy tagg Macky Sall ci biir yéen kaay bi ne président Macky Sall defati na mëninam ndax nitu jàmm la. Bu toppoon ay naataangoom dinañ yóbbu ay soldats fa li nga xamante ni moom mooy ca Mali, delloowaat IBK nguur gi, waaye daf ko bañ ne lépp nañ ko lal ci cadre waxtaan. Sud Quotidien ne CEDEAO ñoom yëkkati nañu seen kàddu ci coup d'état bi nga xamante ni am na ca Mali ak ni nga xamante ni nii noonu la ñu ko ñaawloo. Le Quotidien yéene kaay dukk ak ñun ci coulisses yi, mu ne ruq ak ruqaat ruqaat yi nga xamante ni nii amoon na ca sommet ba, ñoom Youssoufou Ouattara ak Condé ak ni nga xamante ni noonu la ñu bëggoon intervention militaire. Macky Sall ne leen déedéet, du fi am, nañ leen sool askan wi te xam ni Mali réew mu mag la. Walfadjri Quotidien interview la amal ak Thierno Alassane Sall mi nga xamante ne nii Walf Quotidien daf ko méngale ak ko toj glace gi, mu ne lépp loo xamante ne nii ñaawteef la ci biir nguur gi, Thierno Alassane Sall wax na ko ci biir livre bi. L'As Quotidien ne Dakar cas préoccupant, li ko waral mooy Covid 19 bi nga xamante ni mi ngi toj Ndakaaru, ndax lu bari ci ñuy feebar ci Ndakaaru la ñu dëkk. Record yéene kaay ne Bayern Ndax dina wane ay faiblesse am ci kanamu Paris Saint-Germain? Bi ñu laajee Marco Verratti, mu ne Bayern équipe bu mag la, dañoo fort techniquement ak physiquement. Noonu la ñu ko Record yéene kaay xamale. Mu ne Europa League bi nag, tey jii la final bi ci diggante Inter ak Séville. Stade Quotidien dikk ak ñun ci Paris Saint-Germain ak Bayern, mu ne tey lay leer nag kan moo ci doon meilleur joueur ci ñaar ñi nga xam mooy Lewandowski, noonu la ak ki nga xamante ne nii moom mooy Mbappé. Loolu dina leer tey jii. Sunu làmb dikk ak ñun ci Eumeu Sène mi nga xamante ndax dafa war a lox ci kanamu Bombardier, ndax Bombardier fu mu jàpp waa Pikine wal leen ba ñu mel ni dugub. Loolu nag ki ko wax du kenn ku dul sunu làmb. Sunu làmb nee na ku wedd na nga laaj Tyson mbaa ki nga xamante ne nii moom mooy Baboy. Yemook yéenekaay yi, sunu làmb moo koy ndar képp tey ci ji àjjuma ji, 21 fan ci weeru août. Mais li ma ci jaaxal mooy ñëpp a ngi dem repos ba mu des man. Mor xarma lii ñaaw na de petit.
Dimanche de sa jongante bi du neex.
Lu tax du neex? Xam nga kan laa invité?
Allemagne yi ñoo lay Non, sa xol moo dul neex.
Xam nga kan laa invité? Mais xam nga kan laa invité?
Kenn.
Moom man Paris mënatuma def lu ma naqati.
Ah, kontaan nga ba pare.
Non, c'est vrai, wóor na Yàlla. Cheikh, li ma wax noonu dëgg la de. Keroog li ma taxaw fii ne bu fi yemoon sax mu neex, 25 ans demoo demi final, nga dem final.
Kan nga invité?
Bombardier.
Bombardier, incha Allah jongante.
Bombardier laa invité.
Loolu dina am solo.
Et puis jox na ma avalam.
Très bien.
Am na ci beneen kilifa boo xamante ne invité naa ko tamit.
Jërëjëf.
Ak débrief bi, final bi lundi incha Allah.
Xam nga lundi li ciy gën a neex mooy damay ñëw
Da ngay ñëw de.
Incha Allah.
joxe ay cadeau pour Paris.
Ah.
Dimanche bi spécial Paris lay doon jongante. Bu yeboo bu ma paree nañ ma delloo ko.
Très bien.
Déedéet, voilà justement.
Lamine Samba, 7h41 mooy soog a jot.
Cheikh Tidiane, am na benn maire boo xamante ne nii sa fans la, mu ne bu may tuddati, bu ma tuddati Cheikh Tidiane, parce que tur bi dafa sell doon Naa yem ci jaawar ji.
Dafa màgg. Jërëjëf, merci beaucoup Lamine Samba. Ngeen retrouver ko ci rajo bi week-end bi, samedi ak dimanche. Dimanche yi ngoon mu ñëw jongante, lundi ci kattan Yàlla mu dellu siwaat ci Info du matin. Ñu koy ñaanal un très bon week-end, di leen ko ñaanal également yéen suñuy téléspectateurs bu leen ñuy soog a dab. Très bonne journée, aljuma mubarak. Léegi léegi dañuy dem RFM, bu ñu dellu see ci suñu ñaareelu pàcc daañu dalal Souleymane Niang, naka noonu ganu xibaaru Info du matin, docteur Cheikh Tidiane Dièye, coordonnateur Avenir Sénégal bi nu bëgg. Rendez-vous à 8 heures pour cette deuxième partie. Restez en compagnie des programmes de la télévision Futurs Médias. À tout de suite.